Du Travail et représentant prenant l'intérim du ministre des Finances. Je salue également vos collaborateurs, chers collègues députés. Monsieur le ministre, man ñaari poñ laa bëggoon a wax. Benn bi doléance la, benn bi remerciement la au président de la République. Ñu ngi rafetlu tournée bi ngay préparé pour ñëw ci région yi, waxtaan ak askan wi, seet li nga mën a def ci 2021. Mais en attendant, ma bëggoon a wax rek li ma population yi yónnee. Doléance la en infrastructure routière, axe routier yoo xam ne ñaar lañ ñu war a désenclaver département Birkelane vers Nioro ak beneen bi vers Kaffrine. Premier axe routier bi Mbos la, Touba Mbella, Mbirkilaan, Ségrégata, Maabo. Mbirkilaan Maabo moom tàmbaliku na, tàmbali na, danañ ci delsi léegi. Jëm Wanaar, jëm Touba Saloum. Diggante Touba Saloum Nioro goudron nañ ko ba pare. Donc bu ñu defee raccordement boobu dafay am solo, day dem ba ci Transgambienne. Deuxième axe bi muy jógee Kër Jabel jëm Njooñi, 18 kilomètres la. Mais Ndofane Thiaré lay jógee, Kër Abdou Awa, Kër Jabel, Kër Alaaji Mot Jale, Kër Ali Maram, Kokki, fa la ñaari axe yi di daje, Kër Ŋaata, Canta, Bousra ak Njooñi. Loolu daal mooy ñaari axe yi nga xam ne c'est des routes principales, sans compter peut-être piste rurale yi. Waaye loolu moom askan wi nee nañ dañoo bëgg ñu goudronné ko. Deuxième point bi mooy gërëm sant président de la République. Lu tax ñu koy gërëm di ko sant? Daaw fii laa toog laajte ñu réhabilité yoonu Mbirkilaan ba Maabo. Yaakaar naa dama koy wax sax nekk ma fi woon, dama ko yóbbante woon sama collègue Amin Ndiaye ñibi mu waxal ma ko. Ren engins yi ñëw nañ, ñu ngay tàmbali liggéey bi. Et ça, wax dëgg Yàlla, doléance bu yàgg yàgg la depuis avant Senghor. Ah, ñu ngi sant Yàlla nag bi mu ñëwee ren, ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam. Beneen bi mooy ci toujours loolu ci axe boobu, axe Mbirkilaan Maabo bi, ñu ngi ñaan tamit ñu àggali ko ba la RN2, maanaam transgambienne bi, jëlee ko tamit ci Touba Mbos bi, Touba Mbella, Mbirkilaan bi ma wax léegi. Donc yooyu daal mooy yi nga xam ne yóbbante nañ ma ko. Li ma ci yokk rek mooy ñu ngi gërëm di xaar autoroute à péage Mbour Kaolack bi, chemin de fer national au niveau national, mais comme en particulier Dakar Bamako bi jaar Kaffrine. Ñu leen di gërëm di leen sant, wasalaam.
Merci, honorable.